Yàlla tax ak yonent bi ak jëmmi Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, lépp gis nañ ko, teg nañ suñu bët tamit, ndax sëg yëngu ak sëg dal lépp mu ngi ci toolu Sëriñ Tuubaa bi rek. Ba ñoo ku la ci xas, ba ñoo tamit ku la ci ŋàññi, déglu woo loolu. Li nga jublu mooy la nga dëgmal rek, mooy wàkkirlu ci mbégum Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra rek. Fall, jërëjëfati, jërëjëf Fall. Sunu xool sedd na ci yow guy, sunu xel tamit gën naa dal. Ñu ngi delloo yeesluwaat ci sa jëmm ji.
Jëmm ji di Cheikh Mouhamadou Fadilou, maam Cheikh ni nga ko waxee rek, Ibnu Cheikh Ali Fall, jàmbaar Cheikh Ibrahima Fall ja, Babul Mouridine, di kenn ci nun, mu bokk ci jëwriñ yi sëriñ bi liggéeyloo, ñuy liggéeyal yoon wi nag, di liggéeyal lislaam bi yëpp, waaye umma bi yëpp. Mu bokk ci ñi nga xamante ni yitteem yëpp mooy doomu aadama yi, ndax xam na ni ku bëgg a jaamu Yàlla da ngay xam say farata ak say sunna soog koy jaamu, waaye ku bëgg a liggéeyal Yàlla ci nit ñi nga koy def. Sëriñ bi di ko def ci nit ñi lay liggéeyale. Faal Ndiaga, Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér lool. Mu mel ni sëriñ bi tey jii dañ daan def ay waxtaan ci Cheikh Ibrahima Fall, mu toog lu wax ji yàgg-yàgg day toog, waaye nag ñaari fan ba ñett mu nekk ci service bu ndigal diirub ba ci gis leen ko bi muy wax ak ñun ci téléphone ma nga fa Ndakaaru, waaye noonu la kon ne ñëw, te jàpp naa ni heure bi fekk na ko ci yitte yooyu. Loolu moo tax ba toogaayu nu mën a def waxtaan ni ñu ko daa defee, mu toog xaar ba noppi day dis ci moom lool. Waaye nag mu wax ni olof yi dañuy wax ni ku waral mburu tuddub dëkk, te nag lu mu doon lu ne Cheikh Ibrahima Fall tax mu nax nag ni jëwriñam yi nga xamante ni ñoo ànd ak moom di liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall, jiital ci Serigne Ngagne Ndiaye fii ci makkaan mi ñu nekk ci liggéey bii ci guddi Cheikh Ibrahima Fall gii nga xam ni ci la Cheikh Ibrahima Fall amee woon gërëm. Cheikh Bassirou Fall alxuraan amoon ndigal ci kilifaam ga sëñ Modou Aminta ñuy def bisub ngërëmul Cheikh Ibrahima Fall, daan ko defee Tiwaawoon nag, ñoom ñëpp ñu daan ànd lu mu xat-xat lu métti métti ñu bokk kook moom. Sëñ Baara xalifab Seyxul Xadim, moo xalifab Sëriñ Fall di bopp si sëñ Touba, nekk xalifa ni leen indi leen ko fi Cheikh Ibrahima doon liggéey la Sëriñ Touba bàyyi fa gërëm muy Touba ci pàkk bu tedd bu yaatu bu mag bi di Jannatul Mawa, waaye di Baye Fall gi kër Cheikh Ibrahima Fall. Loolu mooy sababu ñu di ko defee fii. Ñoom ñëpp nag tey jii boo wëree penc atti yi nga xam ne ñooy atti Cheikh Ibrahima Fall yi fii ci pàkk bu tedd bu sell bii, kenn ku ne da nga mën ni diw jëwriñ doomu sëriñ diw mi ngi koy màggale fii. Kon sëñ bi lii nga def yàgg say bokk yéen di ko def. Waaye sëñ Ngagne Ndiaye taxawaay bi nga xamante ni am na ko ci jëwriñ yi njabootuk sëriñ Fallou Fall ibnu sëriñ Ali Fall, muy taxawaay bu rafet, taxawaay bu mat, yore jikkoy soldaar nag. Moom aw doxinam day wax ku dox ma dox, ku doxutit ma dox. Kon nag sëñ Ngagne Ndiaye, sëñ bi nee na sant na la bu baax, sant na nag mboolem ñi nga ànd liggéey bi, muy jigéen ñi, muy góor ñi, muy ndaw ñi, muy mag ñi. Waaye mi ngi sant nag bokki boppam yi, njabootu boppam gi mu àndal ci guddi gi tey, te démb ba léegi ñu ngi baagante ndax bëgg rek jataay bi jekk te rafet te mat fa tabarakallah. Waaye nee na mi ngi sant nag mboolem jëwriñam yi nga xamante ni nii fekk na leen fii sëñ Ngagne Ndiaye ñoo ànd ci liggéey bi ba liggéey bi agsi nii sonte nii. Waaye loolu yëpp nag mi ngi ci jiital doomam di sëriñam di turandoom muy sëriñ Fallou mii toog ci wetam, ibnu sëriñ Cheikh Say, ibnu sëriñ Sohaybu, ibnu Seexal Xadim Xaadimu Rasul. Sëñ Fallou, ni ñu ko waxee woon daaw rek, jataay bi ngay toogandoog sa turandoo, jataay bi ngay toog sa baay bu baax bii, yàlla na Yàlla yàggal ko te Yàlla def ci tawfeex ak barkeel. Wax dëgg sëñ Cheikh Say kenn la ci yoon wi, Bëgg na Sëriñ Fàllu lool ba yemale ko kenn, waaye jox na ko cër lool. Tabaarakàlla, loolu moo waral sëñ Fall di wax ni bu toogee booy joxe cant ci sunuy kilifa, na nga dalee ci sëñ Fallu sama moom mi di sama turandoo. Yàlla na yàgg te ànd ak barke barkeel. Kon sëñ bi mi ngi lay sant baax, di lay ñaanal li Sëriñ Tuubaa di séddaleel boppam, Yàlla bu la ci kenn ëppale. Waaye sëriñ bi it mi ngi sàkku ci yow sa ñaan yàgg suñ kanam, te li Cheikh Ibrahima Fall di séddaleel boppam, Yàlla bu ko ci kenn ëppale. Sëñ bi, mbokk yi ñu ngi lay sant, njaboot gi ak taalibe yi. Sëñ Ngay Njaay de, xam naa ni dafa génn warul sori, waaye kenn gënu koo sant moom. Te itam cant gu muy sant, goo ko sant rek moom sant na la fukkam. Cheikh Ibrahima Diop, sëriñ bi mi ngi leen di sant bu baax, ndax nee na sa taxawaay ci wetam suñ boroom a leen boole, ngeen daje ci yu baree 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 bare, waaye ànd nga doyloo ko, féetale ko ci Sëriñ Tuubaa, féetale ko Cheikh Ibrahima Fall, te mat la ko sëkk, nga matale yeet nag sëkk taalibe. Jërëjëf Diop, sëñ mi ngi lay sant bu baax, di rafetlu seen taxawaay. Maanaam nag su ma bëggee lim jëwriñ yi, kenn ku nekk ni ma gis sa taxawaay, dana xaw a di ci man, ndax bi ñu ko bindeen benn note ma yor ko lay gën a yomb ci man. Waaye xam naa ne daal sëñ bi daal bàyyiwul kenn ci yéen, kum gërëmul amu ci, kum sant amu ci, ndax xam na seen taxawaay, xam na seen cofeel. Ca ngoon ba léegi yéen ak fii fi moom di ko fi xaar, ñëwagutoon bay soog a agsi. Ba mu ñëwee ba léegi jógewul ci wetam, te fekk na lépp yemb na, lépp mat na, lépp rafet na, tabaarakallaa. Kon nii ngeen def ak moom ci guddi Cheikh Ibrahima Fall gi, di ngërëmul Cheikh Ibrahima Fall Seyxul Xadim, Yàlla na Yàlla defal na ko ngërëm ci barke Cheikh Ibrahima Fall, ci barke Cheikh Fallu mii toog, ci barke Cheikh Modou Fallu Mbacké. Mais tey sëriñ bi, li ñuy wax bis bi daa ala dawme. Tey am nga gan ñoo xamante ni daaw ñëwuñu. Sëriñ si sant Bousso, ñoom ñëpp ñëw nañu, seex yooyu. Te nag Mbàkke ak Bousso, fu ñu dem fu nekk nag, kuy wut njariñ booy boo nga dem fa, ndax foofa la njariñ ne. Ñoom ñëpp ñëw nañ, tabaarakalla, fekk sa dal bi. Soxna yi, sëriñ baa ngi leen di sant, soxna Njóoba, soxna Salaama. Sëriñ bi nee na xam na ne bu fi nekkute tamit, yéen bu ngeen ñëwee lépp mat na, ndax ñi ngeen fi fekk ñoom, bu ñu leen di xool, sëñ bi la ñuy gis ci yéen. Waaye yéen bu ngeen ñëwee fi ñoom, njabootu sëñ bi rek ngeen di xool ci ñoom. Kon yéen ñëpp sëñ bi sant na leen. Soxna sëñ Ngagne Ndiaye yi ci kër gi itam, sëñ Ibrahima yaa ma leen gën a miin. Kenn ku ci nekk sëñ bi tudd na turam ni ma nanga ma ko joxal ak cant, ndax taxawaay bi ñu taxaw kat, bu leen neexan duñ ñu taxawee tey koy dara du tey ñu jéem a taxaw ba yi fi jàll rek. Waaye nag dañoo takk seen ndigg futtiku, ngañ gënu leen di taalibe daal, lu ngañ bëgg rek bëgg nañ loola. Kon mel na ni taxawaay bi lépp rafet na te mat na, tabaarakallaa. Sëriñ bi nag da doon ñaan nag, li tax mu dagg waxtaan wi ak ni ko sëñ Ibrahima Fall ñore te daa ko def, waaye mu ni nañ ko may nu ñaan fekk déwén ak jàmm, teel koo waajal te ànd ak wér ak tal. Moo waral nu war koo mën a may moom itam, nu ñaanal ko, mu ñaanal nu, mu yeewu ko dem noppalu yi, ndax suba ak jàmm am na yeneen mission yu koy xaaraat, ndax suñu borom a dogal mu dugg ci bëgg a liggéeyal sëriñ bi ci nit ñi, te it sëriñ bi sante ko ko te defu ko coobareem, nañ ko jox ndigal bu di ko def. Kon fa tabaarakallaa, loolu mooy kàddu yi sëñ bi doon wax rek. Bu sëñ ngañ ñëwee fekk na sëñ bi jël na ko, dañ ko woon mu déglu lépp, image bi ak jotaay bi yëpp. Fa tabaarakallaa, sëñ bi ko lu ci say kàddu nga jotal ko, nu ñaan nga ñaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Balla, daanaka nga wax moom mat na sëkk, wax la wa dal na soo ma cee yam, waaye liñ ci dolli rek lépp luy firndeel wax ji nga wax rek, kàddu yoo xam ni kàddu yi mbégte la, di kàddu yi sant. Ginnaaw bi ñu nuyoo nag, ziar ki nga xam ni mooy suñu Kilifa woyof lool nag, Sëriñ Fallu Mbakke Fall, nekk ci ndigal loo xam ni juróom Sëriñ Cheikh Say da ko digal ngir am lu mu koy fàggul fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, tax mu andi ko fi. Looloo tax ñu nangu sax di toog ci kaw, mu toog suuf. Xam nañ lu ko sëriñ bëggal, waaye ñu xam ni moom mooy suñu kilifa. Ñun moom njabootu Sëriñ Tuubaa moo yilif njabootu Cheikh Ibrahima Fall ala kulli haal. Kon ginnaaw bu ñu ko nuyoo rek, sant ko ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne mi ngi koy taxaw ci wàllu bu ne nag, ci bés bu ne. Xam ne moom fépp fu ma war a nekk, boo fa nekkul, moom bu fa nekkee sama xel day dal lool, ndax dafay taxaw taxawaay boo xam ne boo fa teewoon it du ma ko mën. Kon dañ koy sant bu baax rek, di ko ñaanal Yàlla gudd fan, may ko wér, ba yéen yi nga xam ni waajuram am na ko ci moom mu àgg, ñu fekke ko. Bis bi nag bisu ngërëm la boo xam ni Sëriñ Tuubaa moo ci gërëmoon suñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Muy boo xam ne nag ñu mën a def ay njàngat yu bare bari la ci njariñul am ngërëmul ku baax. Defe naa ni lépp lu ñuy sàkku, ngërëmul bu ñu mën di sàkku, am ndax ngërëmul Sëriñ Tuubaa moo ko gën, baa boog moo ko gën ci nun murit yi. Gërëm gi mu gërëmoon Cheikh Ibra nag ak lam ca amee ak lam ko may, loolu doy na sëkk firnde ji ne kon ngërëmul Sëriñ Tuubaa lu mat a sàkku la. Xam moom ngërëmam day topp deret. Ab liggéeyam, ku ko liggéeyal ba mu gërëm la, ngërëm la ak barke ba day topp deret. Loolu kenn amu ko, Sëriñ Tuubaa ko am. Te yaakaar naa kenn umpalewut la mu jural Cheikh Ibra, jural ko ay ak njabootam, jural ko sax taalibe yi nga xam ne ñoom it sàkku nañ ngërëmam ba làq ko, jural leen ko. Nga xam ni ngërëmul bu baax mat a sàkku la. Loolu nag ci lañuy dugal jëf ji nga xam ni Ngañ Njaay ak waa këram, njabootam, jiital ci soxna Njaxat, liggéey boo xam ne ñu ngi koy liggéey ci benn ci buntu kër wala buntaatu këru Cheikh Ibra Fall. Muy liggéey boo xam ni tàmbulewut ci lii, yemut ci lii, amul waxtu, amul waxtu, amul bis. Yaakaar naa kenn ku ne ci yéen seere na ba tàyyi jëfam ci kër gi. Te man ko mënoon na defee bari na, waaye nag Yàlla dafa boole ñu yàgg lool, xarit ak kóllëre, muy koo xam ni ni mu def Cheikh Serigne Aliou Fall Mbawar, yaakaar naa ni bariwul ñu ko ko def. Bëgg ko, gëm ko ak wóolu ko, ak it ngir it xam am xam ci moom lu bare bare. Man lépp lu mu la mën di wax bu la giñalee ci ne Serigne Aliou Fall Mbawar, na la leer ni la loolee muy wax moo nekk ci moom. Te loolu nag dafa dem ba di ko mottalee suñu jëm loo xam ni xeebu lañ, waaye mu jàppe nu jëmmam rek, jàppul jëm Sëñ Aliou Fall Mbawar rek. Umpalewu ma ni lépp loo xam ne bu Sëñ Aliou nekkoon dana ko def ci fonk wala ci ak topp wala ci déggal wala ci bëgg, loolee def na ko sama jëmm. Yaakaar naa yéen ñëpp seere ngeen ko. Waaw, kon nag dañ koy ñaanal rek moom mu làq Njariñul ngërëm li nga xam ni sëñ Cheikh Ibra gërëm na ko. Te yéen ñii itam dafa fekk ne xëy na bis bii day bisam, waaye yéen it kenn ku ci nekk ci wàllam man ci yëngutu yëngutu boo xam ni moom it mën naa naagu lool ci ne làq na ci ngërëm Sëriñ Tuubaa, làq na ci ngërëmu Cheikh Ibra. Ñu leen di sant yéen ñëpp rek, di ko maasale mboolem di taalib yëpp rek. Cheikh Ibra ñoom ak sëñ Bada ñii, sëñ Fallou meek ku lim xam naa doo matal. Waaw, di la sant yow it nag sëñ Balla, ngay suñu xarit, suñu kóllëre, am cofeel lool ci ñun. Lépp lu ñu nekk nga nekk ca, fu ñu war a nekk te nekkuñu faat nga nekkal nu fa ci say kàddu yu rafet, say seere su rafet, ak sa cofeel bu mat sëkk. Ñu ñaan Yàlla rek kuréel googu Yàlla yàggal ko. Waaw, barkeel Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Rafal. Loolu kàddu yooyu rek laa amoon lu mu ci doon dolli ci li nga wax, ndax li nga wax mat na sëkk. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.